Maa ngi nii am jabar am sama, maa ngi nii am jabar.
Ah, ñun kat Sonko moo ñu ko digal ne bu 20 heures jotee ñu tëgg mu taxam ak sax mu bàyyi opposant yi muy jàpp. Macky, dimbali ñu, dund gi feer na, lépp seer na, nga bëgg a jàpp opposant yi ñuy xeexal nga koy tëj. Ah, libéral politique yi boog nga lay ñaan nag troisième mandat du fi am.
État moo yore lépp. Bon nag état tey moo war a génne mu waxtaan ak nit ñi, waxtaan boo xam ne ku nekk foo toog rek sa xel bi dina dal. Mais état bu fekkee du génne mu waxtaan ak nit ñi, ku nekk foo toog rek sa xel bi du dal. Waaw, ku nekk boo toog sa xel bi du dal.
Yaakaar nga ne lii tamit solution la pour état bi mën a teggi tànkam si fi mu teg selon l'opposition?
Waaw, mais ah, état bi moom bu doon ñun de, bu doon man sama xalaat, bu doon sama xalaat laa wax di, xaw ma nag xalaat keneen, parce que nit ku nekk ak xalaatam la. Bon, bu doon man sama xalaat, lii lu ñu def nii dëgg la, état bi mun na si jóg, mun na si bañ a jóg aussi d'une part. Waaw, mun na si jóg, mun na si bañ a jóg d'une part. Mais bu doon man la tey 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 man maa toog man ah, dinaa xool sama bopp bu baax. Waaw, dinaa xool sama bopp bu baax, ma xam ne lii du yóbbu dëkk si kanam, lii day delloo dëkk si ginnaaw. Waaw, luy yóbbu dëkk si kanam rek la ñu bëgg, mais jóg di tàccu di def lu nekk, loolu mënul yóbbu dëkk si kanam. Waaw, non, waaw, Sénégal moom bon yàgg nañ lii am, mais lu mel ni comme lii tey nii, ah sama waay, man de moom balaa ñu koy gis yàgg na de, yàgg nañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg, parce que man moom vraiment waxuma du ma mag, mais du ma xale xale yooyu aussi. Waaw, ku dem ba juddoo à 58 moom xam nga doo xale. Bon nag lu bëri jaar na sa gannaaw depuis étant Abdou Diouf, pardon, Senghor ba Abdoulaye Wade ba Abdou Diouf ba Macky Sall ñoo toog. Vraiment waroon nañ ko waxtaanee quoi, jàmm am si réew mi.
Ah, dañ ñoo laajte parce que dañ laajte lu tax ñuy tëgg kii bi ci nii, parce que musul am. Ah, su amee tamit am na ñu ko fekkee, am na ñoo xamante ne fekkeewuñu ko, mais lii moom dafa yéeme. Maanaam dëkk bi dafa métti, yaa ngi dégg loo xamante ne musoo ko dégg. Dund bi yokku na, ah jeunes yi liggéeyuñu, ah da ngay bëgg a sa doom day bëgg a jàng du mun a jàng ndax néew doole. Loolu moo ñu nakari ñu nekk pour ñu génn si dëkk bi manifesté wu ndax nguur bi mu ah waa mun na ndax nguur bi dañuy gis loolu moo suñu gis-gis.
Waaw, léegi tey ni ngeen ko defee nii, am na ñoo xamante ni bokk ci mbir mi, est-ce que nekkoo leen di leen tànqal comme ça?
De ah, tànkal kay fu mu nekk nii gars yi yëpp a génn. Waaw, maa ngi nii sax dama feebaroon waaye génn naan da dama amoon bëñ bi métti waaye génn naan da di manifesté wu.